Waaye li ñu mën a déggante rek donc ci ki nga xam ne moo nekk Aliou Sall ak soxnaam si daal dañuy bénéficier d'un retour au parquet ba altine ak jàmm, incha Allah.
Bi ñu commencé léegi.
Oui.
Waxuma la ni na joxe liñ koy laaj.
Cautionné.
Wax naa la ko waxul.
Oui.
Est-ce que laaj naa la ko mu laaj ko?
Bien sûr.
Seen dong laa ant ak moom tey.
Oui.
Bu mu nee yoonu procureur nekku ci. Moom fàttali ni procureur moo ko jàpp. Fàttali na loolu de. Fàttali ni procureur moo ko jëlee nu mu tudd dig. Jom jox ko juge bi. Xam nga loolu moom en tant que avocat xam na ko, c'est le minimum. Moo tax boo ma nee l'homme de grand dossier, ça fait peur.
Ndax la?
Xanaa kay juge bi mënul liggéey lenn te àndu ci procureur, parce que procureur mooy toppee, procureur mooy juge, mooy procureur moo naan lii ak lii jàpp ko ci. Te loolu la procureur def, mu bëgg ci génne procureur bi ne yoonam nekku ci. Kii tey fa mu dellu nii ko fa bàyyi, procureur moo ko bàyyi, am juge moo ko fa bàyyi.
Oui, procureur moo
Procureur moo fa génne woon, moo ko fa delloo. Mu ne procureur yoonu procureur nekku ci. Dama dégg. Li mu wax kenn waxul ni ko man boo fàttali bi ñu commencé dama la ni. Na li ñu koy toppee na ko joxe dem ñibbi. Mu nekk ci dëgg ak mu nekk dëgg, grand frère moo promulgué loi yi. Loolu laa wax non. Macky Sall moo promulgué loi yi ni loi bi saa bu ñu la toppee jiiñ lañ la jiiñ. Yaa ma dégg?
Oui.
Joxel caution bu toll noonu, boo bëggee ñu bàyyi la. Te boo ko joxee sax bu la neexee mën nañ laa bàyyi bañ a bàyyi, mais man dama pour man dama ni bu ko joxee nañ ko bàyyi, parce que man ce qui m'intéresse mooy sama xaalis bi nga xam ne dama ci bokk liggéey ko. Dama dégg moo ma ñor. Nan lay mën a amee 240 millions ci sa compte yow, ci sa xaalis boobu yu téye nii? Nan la mën a nekk? Nan la mën a nekkee? Un simple citoyen, simple maire, simple directeur général. Directeur général boo xam ne deful 3 weer, 3 4 mois, yow nga am xaalis 240 millions yoo xam ne nga xëy joxe ko. Nañu xalaat suñu bopp waay. Kon baadoole yi daal, ñun baadoole yi ñu ñoo war a dund en calvaire, ñoom dund leen neex. Su bëggee jàmm lundi, na joxe xaalis bi la ñuy décider nag. Sama yoon nekku ci, mais ñaan la ma ko kaso, mais xaalis moom na ko joxe wala mu dem kaso.
Mu ngi noonu. Daanaka sax dégg nañ ton ki nga xam ne moo nekk maître El Hadj Diouf nee na ñoom pare woon nañ pour dem consigner li ca dépôt donc des consignations mu nekk CDC li nga xam ne moo nekk les 240 millions, mais ginnaaw bi ñu jëlee li nga xam ne moo nekk yooyu de kayit daal di koy jébale procureur. Procureur, comme ni ñu ko waxee rek, donc ci guddee mu ñëw amul woon temps pour xool les dossiers.
Foofu sax ñu wax demewul Ñu wax demewul noonu.
Demeewul noonu.
Dama ni da ngay dem consigner par doo ko indi kayit bi.
Oui.
Li wax dëgg demewul noonu, na bàyyi wax ji. Xam nga ñoom ci seen communication la ñuy defee ay tort, ñoo ko tey. Xam na ni da ngay dem CDC dëkk cautionné xaalis ba pare indi kayit nga ticket bi ñu lay jox bi am bulletin bi ñu lay jox ni dugal nga caisse de dépôt bi, caisse bi ñu lay bulletin de caisse bi ñu lay jox. Billet de caisse boobu ñu lay jox moom ngay indi ci procureur. Yaa ma dégg, loolu moo am. Mais dégg nga boo déggee mu wax nii nga xam ni wax na leen loo xam ne même noonu. Xam nga moom tam ndeysaan surtout Bour Sine bi ndeysaan da ngay dem ba ci da nga koy yërëm ndax buy wax ñan lay waxal. Est-ce que moom buy communiquer en tant que un communicant ñan la koy waxal? Ban cible la am? Kan mooy cible petit-fils de nu mu tudd Bour Sine? Kan mooy cible am? Dañoo gën a xam ni booy cautionné doo ëpp yóbbu liquide. Pourquoi nga yóbbu liquide? Amut doo yóbbu liquide. 240 millions yi lay dem yóbbu ko caisse de consignation. Te gis nga lundi bu ñëwee, day yóbbu 240 millions yi ba pare bañ jox ko kayit, kayit googu lay jox indi procureur ni ko déposé naa xaalis bi. Procureur dafa nekk di compter xaalis. Son rôle juge bi du compter xaalis. Yaa may dégg? Total duñ jël sec. Xam nga tax duñ jël sec? Parce que sec bi mën naa dara mën naa fa bañ a nekk, wala ba lu ñëw sec bi dañu dem vérifier compte bi ba pare. Ba compte bi xam ne compte bi am na xaalis. Nga dem yóbbu caisse de consignation ñu jël sec bi. Parce que mën na am ay chèque sans provision. Ñu wax ñu génn la nga daw. Comme ni Madiambal Diagne def ak ñeneen ak ñeneen ak comme Macky Sall ni mu def daw génn réew mi. Pour éviter loolu dooni rek am nga xaalis sa banque bi joxe chèque bi ko déedéet, dañuy dem da nga yóbbu banque chèque bi caisse de consignation mu vérifier ci banque bi xam ne am nga fa xaalis bu ko toll, ñu sceller compte bi ba pare. Yaa may dégg? Suñ sceller compte ba pare ba chèque bi dem doo ko defar chèque bi. Yow compte bi doo ci mën a dugg. Gis nga ba su ma joxee chèque bi, dootoo mën a dugg sa compte yow. Sa chèque bu 1 milliard nekkee sa compte nga sceller 240 millions. Fekk chèque bi tiré wuñu 140 millions yi, dootoo mën a jël xaalis bi ci compte bi. Est-ce que vous avez bien compris?
Bien sûr, oui.
Waaw, kooku avis de blocage la tudd. Bu ñu nax nit ñi, procureur du toog fu muy compter xaalis, magistrat bi du toog fu muy, le magistrat du toog fu muy compter xaalis. Kayit lañ koy indil, caisse de consignation, dépôt et consignation, mu xool kayit bi ni dugal nga xaalis bi, kayit boobu ci lay préparé bàyyi la wala mu téye la. Leen rek ko mën a wax de. Ci caution bi ngeen waxtaan bu jubóo ci caution bi, mun la ñaata ngay joxe, mun nga ne ko man 1000 francs la am, mu la joxeel 1500, nga ne ko 1000 francs la, mu la demal joxe, demal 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 joxe, dama indi 1000 francs yi. Nga dem def déposer caisse de consignation. Soo déposé caisse de consignation 1000 francs yi ba pare, indi Reçu boobu ci la lay bàyyee bu la tëlee téye.
reçu bi.
Élage na tam na xalaat buy wax ak nit ñi, daa am ñoo xam ni nag buy wax ak ñoom na xam ne lay waxal nag. Xanaa moom du toog ba yàgg mu tëdd tëdd ba tey bu ñibbee sangu. Ba tëdd ba julli ba tëdd tëdd ci lalam di xool Yàlla doog ne fa dina kan laa doon waxal ñen nit waxul Ablaye Mao Fall mii. Ñen lay waxal na bàyyi loolu. Buy communiquer na xam ne ay ñu ko dàq jàng, gën ko nekk intellectuel, gën ko bëgg réew moo fi nekk te mu leen nax. Il a un problème de communiquer parce que il leurre les gens et puis ça ne passera pas. Ma chère.
Mu ngi noonu. En tout cas donc li ni mel ginnaaw kii di Aliou Sall ak soxnaam si ba ñu bénéficier d'un retour au parquet, donc ni ki lundi incha Allah la ñuy am lu gën a leer ci loolee. Waaye tonton Fall, la ñuy revenir également ci li nga xam ne tey moo nekk l'enquête ba diggante Aliou Sall ak ki nga xam ne donc moo nekk DIC. Bu ko defee, tonton Fall, à l'origine ñu ngi xamal ne un terrain de plus de 1000 donc mètres carrés aux Almadies, donc fi nga xam ne moo nekk au contour de l'ambassade des États-Unis, estimé à l'époque à plus d'1 milliard de francs CFA. Maanaam daal ak terrain boo xam ne daal dinañ koy estimé à plus, maanaam lu ëpp 1000 donc mètres carrés, ñu daal di koy xayma mu daal di tolloo li nga xam ne moo nekk 1 milliard de francs CFA. Mais également des transactions yoo xam ne ci loolee la tukkee, donc mu nekk des transactions suspectes, amaana koppar dugg koppar génn, koppar dugg koppar génn, mu daal di toll ci li nga xam ne tey jii moo nekk donc les 240 millions de francs CFA yi nga xam ne moom lañ koy toppee, moom mi di Aliou Sall. Mais également à l'origine ñu ngi xamal lii di ak entreprise familiale, donc ak entreprise familiale bi donc di SCI familiale comme ni ñu ko waxee, donc mu daal di am koppar gu dugg koppar gu génnaat diggante soxnaam mi nga xam ne également bénéficiaire la ci entreprise boobee, donc daal di ci am lu toll ci 10 %. Moom yi tamit mën nañoo jàpp ne lii moo ko daal di dugal ci dossier bi. Mais également ñu ngi ciy tudd yeneen doomam yoo xam ne ñoom tamit seeni tur ñu ngi koy dégg ci dossier bi ba tey. Tonton Fall, encore l'histoire d'une entreprise familiale ci li nga xam ne moo nekk alalu askan wi.
Non, loolu mën na nekk, c'est-à-dire que entreprise moom, bi gën ci entreprise mooy bu dugg xaalis dugg ko génn. Entreprise moom bu xaalis duggul génn, entreprise tëj na.
Mais ban xaalis mooy dugg ak ban xaalis mooy génn?
Bàyyi ma expliquer.
Oui.
Dama ni entreprise moom dama entrée ak sortie.
Bien sûr, oui.
Su amul ay entrée, amul ay sortie, entreprise bi tëj na. Entreprise familiale boobu ñu wax noonu. Nit ki moo jël xaalisam ubbi entreprise am, jox ci ay fameem. Ay pour ba bu dee loolu ñoom ñu moom ko. Loolu droit ko wax, entreprise droit ko def te droit ko def. Mais problème mooy marché ya ngay am. Foofu la problème bi nekkee. Transaction ya ngay am, parce que tu m'as parlé de transaction de 1 milliard muy cautionné ñaata? 240 millions.
Maanaam transaction bi du 1 milliard, mais ci li nga xam ne wàllum terrain la.
Terrain bi.
Oui.
Terrain bi 1 milliard et poussière nga ne moom lay jar. 1000 mètres carrés la. Almadi munoo faa jënd ay 1000 mètres carrés moins de 1 milliard. Waaw, dama bëgg mu leer. Léegi nan la mën a amee lu mel noonu ñu koy laaj caution 240 millions, 240 millions? Lii am.
Oui.
Elat waxu ko bu leer. Gis nga terrain yooyu, mënatu koo jaay, dañ koy sele.
Dañ koy nangu.
Duñ ko nangu, dañ koy sele.
D'accord.
Ba kere muy leer. Parce que munoo am ay terrain yu mel noonu, def ay transaction. Am na yu ëpp yooyu. Dem na yu ëpp yooyu. Thiès gii rek, def région de Thiès.
Oui.
Bu li fi Alioune Sall moom bu ñu ko waxee kër gi toj. Demal Tivaouane ak feneen.
D'accord.
C'est-à-dire que léppay war a leer. Lii lañ ko toppee gum gum.
Oui.
Mais dañ ko toppee leneen. Lépp fi la ñu fekk. Ba muy jógee Chine di ñëw Sénégal gii, fi la ñu fekk. Ñu nekk PDS ñun di xeex te amuñu dara. Du xam-xam bu ñu ëpp, du njub bu ñu ëpp, du liggéey bu ñu ëpp. Grand frère am mooy ministre, grand frère am mooy premier ministre, grand frère am mooy président assemblée, grand frère am mooy président de la république.
Loolu la ñu ëppale. Kon lu mu ci góobee na ko gar. Waaye nanguwuma man Fall Mao. Ñu koy toppee lu mu defut. Te boo xoolee droit bii ñu koy doxee nii, situation bi ñu nii, kenn du toppee te kenn lu mu defut. Te Macky Sall doon na am de. Te Macky Sall, dañ la toppee xam ne defoo dara. Mais fii ñu toll, kenn du toppee kenn lu mu deful. Bu fekkee ne ñu toppee kenn lu mu deful, kii du Mansour Faye du génn. Yow yaakaar nga ni Macky Sall bi mu fi nekkee, position bii Mansour Faye amoon, mu nekkoon opposant Macky Sall, ñu téye ko nii, dina génn. Mais bu nekkee jabar jëkkëru, bu nekkee grand frère jabar ji, du génn. Du génn. Situation bi rek ragal na ni ku waxati ni léegi droit amu fi, démocratie amu fi, da ngay wax lu neex. Problème Mansour Faye bi rek leeral ne droit am na fi. Le cas de Mansour Faye. Si c'était Macky Sall, il ne sortira pas. Lu leer la la wax. Kon ci loolu, son frère la. Na góor góorlu ba li la mu la lañ koy laaj mu joxe ko. Te bu ko laaj bu ñu ko joxee, am na léppay leer, parce que enquête bi jeexagul. Bu yaakaar ne enquête bi jeex na ñaar yoon, ñetti yoon, li mu yor lépp dina wax fu mu ko jëlee ak nu mu ko amee. Yaa may dégg? Loolu mënu ñàkk. Xam nga li xew dem métti na. Am sa jabar, ngeen dem fanaan police, mu tëdd fee, nga tëdd fii ba bët set. Lu métti la. Moo tax nguur, ku ko xamul la koy fowee. Nguur du dara. Lu mu la jox rek mën la ko xañ suba. Ku la waxoon ne Alioune Sall 5 at ci ginnaaw dina dem fanaan police, jabar ci fanaan police, mu tëdd fii, mu tëdd fii, di nga ko gëm? Di nga ko gëm laa la wax.
Non.
5 at ci ginnaaw laa wax. Le baron était là, Macky Sall. Franck Timis était là. Le cas de Franck Timis est plus dangereux et plus sérieux. Te nooy lii lañ ko defal. Dossier non recevable. Ay milliards, 400 milliards, ñu naan ku naan Sénégalais bu naan jox ma sama 400 000. Ñu xëy dossier bu ñu tourné ko, tourné la passe. Nga yaakaar ne tey jii loolu rafet na? 3 at ci ginnaaw, 4 at ci ginnaaw. Mos ngaa toog xalaat ni Mansour Faye dina dem kaso? Mos ngaa xalaat ni Mansour Faye bu nekkoon opposant dem kaso dina génn kaso bi? Damay dégg. Mën ngaa xalaatoon ne tey rakku Macky Sall bii tey dina fanaan ko kaso ak ginnaaw gannaan police ak doomam ak jabaram? Mën nga ko xalaat yow?
Non.
Ah, te da boo demee kër ga tey, ña fanaan ci kër ga tey ñoo gën sonn ñoom ñu nekk ci kaso bi, parce que xamuñu loolu. Ay famille nanti lañu, ils sont tout, amul dara lu leen manqué. Xale yu ndaw sax lu leen neex la ñuy am. Kañ ba xëyee tey ñu ne an sa papa bi dem na France, am nañu am ci dem France, am dem bitim réew. Du tee ñu nelaw. Mais bu ñu sa bàyyi anam ñu ne nga bëgg nga police, duñ nelaw. Démb amul kër ko ca nelaw. Te dañ daan tukki pourtant, di dem ay Europe, di dem bitim réew, mais bu tee xale yi nelaw parce que ils étaient tranquilles. Mais démb bi ñu leen sa papa police lay fanaan, nelaw amul ci kër gi. Moo tax gis nga nguur, ku ko xamul moo koy fawee. Du dara, teg ko fii, tegal nguur fii. Ndax day jeex. Ku xamul nguur nag mooy tax nga koy accaparer, di ko téye, di ci def loolu. Te gis nga nguur jërul yenn yi, ndax loo ci def rek suba ngor la. Nguur dooleem xajul ci nit. Loo ci def rek suba la koy da koy fayew. Kon nañu xam suñu bopp ñu ñëpp, xam ne Yàlla rek moo fi nekk.
Ci loolee, tonton Fall, donc li nga xam ne moo nekk l'inclusion de la famille, comme exemple tey li am ci régime bu Macky Sall, maanaam njiitu réew nekk fii, donc nga dem ba wàcc, ñu topp sa soxna, di topp sa yaayu soxna, di topp say frère, di topp say belle-sœur ak say beau-frère. Tey jii donc loolu sax daanaka mën nañoo jàpp ne moo andi le nom du dynastie Faye Sall, maanaam diggante famille Marième Faye Sall ak diggante famille ki nga xam ne moo nekk Macky Sall. Alors on pose la question à savoir si donc l'inclusion de la famille dans le gouvernement ou plutôt dans l'État, ndax combinaison bu parfaite lay doon.
Non, famille mënut a bañ a nekk ci boo nekkee président wala nga nekk ministre, obligatoirement sa famille day impliqué wu ci influence bi. Li xew ñun ñii ñëpp, Sénégal gi ñëpp, ñi am xam ko yàgg yàgg suivre occidentaux yi, la cadre Roumanie mi ngi nii. Li may wax xam ni muy dégg Roumanie. La fa xewoon, jëkkër ak jabar, fu ñu leen rey ci mbedd mi, ci mbedd mi. Kon nga xam ni famille moom il faut mu bokk ci état. Mais da nga koy limiter, da nga koy limiter. Mais rakku Macky Sall yi ñu ngi fi, yow xam nga leen?
Non.
Ah, ku leen gën a jege Macky Sall, bokk moom ndey ak baay, ñu ngi fii Sénégal, amuñu benn problème. Eh. Ñu ngi fii Sénégal, amuñu benn problème. Ay rakam yu jigéen a ngi fi, Magam bu jigéen a ngi fi, ay rakam góor a ngi fi, doo déggoo leen ci dara. Waaw, ñu mel noonu, lan lañ manqué? Lan lañ manqué? Ay fonctionnaire lañ, ñu ngi liggéey seen liggéey, am na ñu war a dundee, am na ñu war a am, mais doo leen fekk ci dara, doo leen dégg ci dara. Xale bi porté plainte bëgg dem jarbaatu Macky Sall bi, Samba Ndiaye xaw ma. Samba Ndiaye mën naa dund ba dee doo ko xam. Vrai ou faux?
Oui.
Samba Ndiaye mën naa dund ba dee doo ko xam.
D'accord.
Am déet?
Oui.
Loolu moo yoon. Mais da ngay gis seen doom yi fii ñu jënd oto yoo xam ne ay 50 millions, 60 millions la ñuy dawal fii. Soo demee Almadies Gueye, bu tàkkusaan jotee ba ñu génne seen oto yi, da ngay yéemu. Pourquoi ñoom ñëpp ñu ne Almadies la ñu war a dëkk? Pourquoi? Pourquoi ñoom ministre yëpp, ñoom directeur généraux yi, ñoom ak ñu yëpp Almadies la am kër?
Amaana luxe ba fa nekk.
Non. Pourquoi?
Oui.
Mais loolu moo lay xamal ni est-ce que la situation de nanti la ci réew mu mel nii war na am? Pourquoi? Pourquoi? Ku ci def lu wër te def am lu kenn amul, wala ñu def lu kenn deful. Man loolu laa gëm. En tout cas na delloo suñu xaalis. Bu fekkee liñ koy laaj na ko delloo. Bu ëllëgee bu nekk ci dëgg, ñu delloo ko xaalisam. Su nekkul ci dëgg, ñu sanctionné ko. Man loolu laa gëm. Man dem kasoom ñoruma, na ma delloo sama xaalis bu koy moo ko yor, voilà.
Voilà, donc mu ngi noonu. Bu ko defee rek ñu xaarandi ni li nga xam ne moo nekk altine, ban décision rek la ñuy am kii di Aliou Sall ak soxnaam si, ginnaaw donc li nga xam ne moo nekk des transactions suspectes daal di toll ci 240 millions de francs CFA. Ginnaaw loolu Tente Fall, dañuy àddu rek jëmaat ci leneen ci wàllum actualité bi. Ñu daal di àddu jëm ci ñi nga xam ne ñoo nekk waa CDEPS. Kuréel googu nag, ñoom dañoo taxaw témb ngir rek daal di taxaw ki nga xam ne moo nekk Madiambal Diagne, actuellement hors du pays. Donc nga daal.